Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Wax rek ci mbir mu doy waar mi nga xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku. Journal bi di Yor Yor daal di koy fësal, mu di rek fi nga xam ne moo di maanaam village bu Kouthiaw, département bu Tambacounda. 100 hectares répartis entre Cheikh Yérim Seck et Khadim Ba, Global Business et les autres politiques apéristes. Mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal. Mu di rek ay nit yoo xam ne jamono ji mu di ay homme politique yoo xam ne jamono ji nag dañ leen a daal di séddale suuf su bari foofee ca village bu Kouthiaw, département bu Tambacounda. Mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne daal jamono ji daal nañ koy nemmeeku, mu daal di xew ca boobee village. Journal bi di Yor Yor moo ñu xamal mbir mu ni mel. Prénom et nom Global Business moom daal na fay am 500 hectares. Cheikh Yérim Seck, journaliste bu ñëpp ràññee ci réewum Sénégal, daal na fay am 100 hectares moom Cheikh Yérim Seck. Waaye itam Khadim Ba am fa li nga xam ne moo di 100 hectares. Moom Khadim Ba mi daal na fay am li nga xam ne moo di 100 hectares. Waaye itam Amadou Sy Diagne daal dafay am li nga xam ne moo di 100 hectares. Ki nga xam ne moo di Maodo Sow am na fa 100 hectares. Babacar Mbaye am fa 100 hectares. Mu nekk nag six personnes yoo xam ne daal nañ leen di séddale suuf ca village bu Kouthiaw, waaye itam département ba nekk ca Tambacounda. Mu nekk nag scandale bu doy waar boo xam ne jamono ji nag Yor Yor daal na koy fësal. Mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji jaaxal na Sénégalais yu bëri, tax rek ñu naan lii moo taxoon ñu daan toog ci plateau yi daan saaga Ousmane Sonko, daan wax Ousmane Sonko lu ñaaw, ndax kat Ousmane Sonko dëgg képp moo ko daal di ñor. Waaye itam mu mel ni daal ñoom ñi daal jamono ji lii la ñu nemmeeku ci ñoom ne daal nañ koy def. Mu di rek ay scandale yu mag, mu di rek ay suuf yoo xam daal nañ leen koy séddale lu toll ci ay 100 hectares ba 500 hectares. Mu nekk daal lu doy doy waar loo xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku ci ñoom ñi. Kañ ca gën a ràññee di journaliste Cheikh Yérim Seck. Ñu wax ci keneen, mu di rek Babacar Touré mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom Babacar Touré moom nag yëkkati nay kàddu ginnaaw nag moom Adji Raby Sarr mi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Waaye itam Adji Sarr bu ñu ko tuddee xel yépp dem ci Ousmane Sonko. Mu di rek ñoom ñaar procès bi nga xam ne moo doxoon seen diggante, maanaam rek Adji Sarr daal di koy jiiñ li nga xam ne moo di viol, maanaam daal jiiñ ko viol moom Ousmane Sonko. Mu Adji Sarr mi nag li nga xam ne état du Sénégal joxoon na ko, rawatina Macky Sall, mu di rek kër goo xam ne ñoom joxoon nañ ko ko ngir rek daan ko ca laq-laqal, waaye itam daan ko ko neexalee. Mu mel ne état bi fi nekk daal na koy jël loolee. Babacar Touré moo ko daal di xamle. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku. Ñu wax ci keneen, moo di rek ki nga xam ne moo di Gabriel Kane. Gabriel Kane ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom Gabriel Kane nag jamono ji moom itam mayoon nañ ko ak kër ca Point E. Moom Gabriel Kane googee kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy nangu. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji nag lu doy waar la. Mu di rek ñoom ñi nga xam ne daal ñoo fi nekkoon ci ginnaaw Macky Sall, daan luubal alalu askan bi, waaye itam daan toog ci alalu askan bi. Ñoom kenn ku nekk ci ñoom yaa ngay rëccoog ñaawlu ni nga nekkee woon. Mu mel ni googee kër moom daal nañ koy nangu. Jërë ngeen jëf.